EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Hey, Ousseynou Ly, aka Citizen. Nangu naa. Ça va bien?
Maa ngi jàmm.
Sant Yàlla.
Naka coono?
Et vous-même?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Bienvenue, welcome.
Ok, thank you. Merci. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Yeah, Oustaz Maodo Faye ngi noonu.
Ousseynou.
Ousseynou Ly, Pastef.
Xam naa ko bu baax.
Ba Oustaz, laaj ko Pastef wala ex Pastef?
Non, Pastef, Pastef, Pastef ba léegi. Pastef ba léegi.
Nga ne Pastef du nekk.
Du day.
Waaw, kon loolu dana leer léegi. Puisque Ousseynou Ly bu Pastef mooy sunu gan tey, maag Oustaz Maodo Faye ci Ndekki li, émission nandite yi, léegi léegi.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëfati Bédi Biddew bu bees, 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal et la première émission de Sud FM, Ndekki li, émission nandite yi. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud, bien entendu, et c'est toujours un plaisir pour moi, vous le savez, que de vous servir, vous qui êtes à l'intérieur du Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Kon jaa ngeen jëf yéen ñi nekk biir Sénégal, ci gox yeeg goxaat yi tasaaroo fu ngeen ci mënte ne, ñu ngi leen di santati, di leen gërëmati. Waane itam yéen ñu ñuy topp ci digital bi, plateforme digitale yi notamment, rawatina jamono ji nga xam ne ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ànd bi ak Ndekki li, émission nandite yi. Kon oustaz Maodo Faye, maa ngi dellu di la nuyu, di la bëggee, di la ziar. Xam naa bu nu coupé wul suñu internet rek, normalement lépp war na mën a jaar yoon tey, n'est-ce pas?
Absolument, ça maa ngi lay nuyu, di la ziar baax baax, di nuyu gan gi da nga ko introduire léegi, di nuyu également képp ku mu mën a doon daal koo xam ne kii jamono bi yaa ngi toog di ñu dékk ay nopp.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye, ñu ngi dellu di la nuyu, di la bëggee, di la ziar ak di la sant ak di la gërëm. Ñu nooy santeek gërëm mboolem mbokki sénégalais yi ñu ñoo suivre ci bànqaas yi tasaaroo. Kon ñu ngi leen di santati. Ndekki li, émission nandite yi, na ma koy defee fin de semaine bu ne, bu ma amee invité rek daal di prier oustaz Maodo Faye mu daal di ñëw gunge ñu ci. Gan gi nu tànn semaine bii nag mooy Ousseynou Ly. Jotoon nañoo collaborer jamono période Covid bi, ah boobee jamono, à travers le Pastef les Patriotes, ñoom ñu jàppoon ci bu baax a baax a baax, ndax man parti yu bëri ak kilifa yu bëri dama doon jokkoo ak ñoom boobee jamono ci wàllu communication bi fii ci Sud ak Ndekki li. Kon c'est une occasion pour moi me remercier la ci boobee jamono, ndax jotu ñoo woon sax gisante, c'est à travers les réseaux et le téléphone que la ñu doon collaborer. Kon merci beaucoup Ousseynou Ly alias Citizen Ly, donc bu Pastef wala ex Pastef, loolu xam naa dinañ ci ñëw léegi léegi. Ñu ngi dellu di la nuyu, di la béggee, di la ziar, bismillah.
Merci beaucoup, jërëjëf Nicolas, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di nuyu sëñ Maodo. Xam naa ni tey moom danga ma tegal sama wet sama sëriñ, dina jafe trop.
Déedéet.
As ndongo daara lañu. Donc di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di kontaan ci invitation bi. Nuyu également képp koo xamante ni yaa ngi safoo Sud, di ñu suivre à travers rajo bi ak les canaux digitaux.
Merci, jërëjëf. Kon Ousseynou Ly lanoo dalal tey. Mbokk yi, ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook. Di sant di gërëm mboolem sunu sponsor yi ñoo gunge, waane di sant di gërëm également sunu ay partenaires médias yi ñuy gunge ngir camper débat bi. Da nga dul xam ndax da ngay wax Ousseynou Ly bu Pastef wala Ousseynou Ly bu Pastef ba woon, nan lañ la war a woowee jamono ji?
Waaw, yaakaar naa bi ma ñëpp xamee.
Mooy?
Ousseynou Ly bu Pastef.
Waaw, ndax yaakaar naa nit mën na jël ab këyit, donte ni sax këyit gi tegul ci yoon, waaye li sax ci xol, sax ci xel, du ab këyit moo koy dindi. Ndax tey bi ma yeewoo, amul fenn yoon ci këyit boobu noonu ñu jël pour mën a pousser nit ñi ñuy wax Pastef ba woon. Bi ma yeewoo, këyit googu amul lenn lu mu soppi ci man, ci sama yëg-yëg ci bokk Pastef. Ndax Pastef du ab këyit, Pastef xalaat la, Pastef gis-gis la, Pastef doxalin la. Moom la ñuy tuddee ci wàllu arab falsafa, tubaab ñu naan ko philosophie. Ni ngay déggee ay Descartes ak philosophe yi nga xam ni depuis ay mille ans ci ginnaaw, tey jii ba tey ñu ngi leen di tudd. Lan moo tax ñu leen di tudd? Philosophie, xalaat. Te xalaat la kenn mënta rey. Donc fii léegi mënuñu fexe ba rendi xalaat, kenn mënul rendi Pastef. Fii léegi mënuñu fexe ba rendi idéologie, kenn mënul rendi Pastef. Fii léegi mënuñu fexe ba rendi taxawaayu nit ci ngëm-ngëmam. Fii léegi mënuñu rendi loolu, kon nañ jàpp ni kenn mënul rendi Pastef.
D'accord, donc bu ma la déggee, Pastef donte ci idéologie, ci gis-gis, ci xalaat, day continuer, day wéy law ba faw sax mën nañ ko wax. Waane ci kayit Pastef existé tul. Est-ce que jot ngeen officiellement notification bu leen di wax ne yéen, vous n'avez plus le droit d'exercer en tant que parti politique?
Mais looloo doy waar, parce que li ñu naan l'administration, elle est écrite. Ndax dogal boobu ñun ñëpp a ko gis, ministère de l'Intérieur génn ab communiqué ne Pastef existé tul. Donte ni sax ci këyit boobu sax da cay juum, ndax moom dafa ne Patriote du Sénégal, alors que ci mois de ci 2021 bii ñu jóge, soppi nañ sax turu Pastef ga. C'est-à-dire que moom mi nga xam ni moo yore kuréel gi nga xam ni mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu parti, pour wan la rek ni benn yu sew yi feeñal ci ni yàqamti ak ñàkk a matadi gi ci li ñuy def. Yow mënoo nekk ministre de l'Intérieur, ndax ñëpp xam nañ ni lu jëm ci wàllu association ak parti politique, ministère de l'Intérieur moo koy gérer. Ñun en 2021, janvier 2021, ñu déposé ci ministère de l'Intérieur googu pour soppi suñu ay statut ak turu parti bi. Donc moom ba muy jël sax dogal ci loo xamante ni ci ay service, maanaam kër gi mu jiite, xamul ni sax ne parti boobu tudd tur ba mu bind sax, tur ba soppeeku na. Pour wan la rek ni taxawaay gu doy di ak matadi gi ñuy am. Donc Pastef du kayit. Te comme ni nga ko waxee, gis nañ information bi, mais ba nii ak seen yàqamte gi ñu ci def yëpp, amul fenn fu ñu joxe Notification, ab kayit jébbal ñu ko ne dogal gi jël.
notification. Doon Donte ñu ngi wax ne seeni matériel ak yi moom lu ngeen moomoon, en tout cas parti bi ci boppam, déjà état bi mu ngi koy commencer récupérer. Ñu ngi dem bay xalaat sax ay wax yi vente aux enchères ci yenn yi ngeen moomoon ak yu ni mel. Mais est-ce que yéen a ngi waajal loolu itam, bu fekkee ne officiellement dugg na, te bu boobaa dinañ leen aaye lu bëri bëri ci wàllu yëngatu?
Mais
En tant que parti en tout cas.
Nicolas, avant ngay ñëw ci parti, man dama bëgg a laaj ndax ci réew la ñu nekk ba tey. Ndax su fekkee ni dañ ne ci réew lañ nekk, boo nee yow ab nguur nga, da nga jël dogal. Li ngay def dafa am ay charte yu mu tegu. Mooy maanaam soo jëlee dogal, dogal googu da ngay jël jébbal ko nit, ne ko: "Ah, ñun lii la ñu décidé." Moom soo ko jébbalee, mu jot information. Àpp nag ci wàllu yoon, mu soog a saytu li nga xam ne yoon may na ko ko. Mais yow jël nga dogal, def sa communiqué ca saasiya, moo lay wan ni maanaam coxor gi giñ ci sax àndal. Élégance gi nga xam ne li ñuy wax ci République, parce que ñoom da ngay dégg souvent ñu koy wax. Mais élégance googu sax amuñu ko, ndax xaaruñu sax notifier sax. Mais bi communiqué bi wàccee, 15 minutes après lañ ñu woo nañu am na ñu ñëw ci siège bi, nee nañ dañuy dindi banderole yi.
D'où ma question, ouais. C'est ça.
Donc loolay fësal que ni li ñu yàgg a wax mooy ñun dañu jàppoon ni ci géopolitique lañ nekk di def politique ni ko politique laajee, parce que amul benn yoon bu Pastef jéggati yoon yi nga xam ni moo tënk ni parti politique war a doxee.
Nicolas, réew mii di Sénégal, nga xam ne dafa am lu ñu gàll ci loosu parti politique yi, mooy chaque année war nañoo jébbal, maanaam xamal nguur gi ni ñu yoree seen koppar. Suñ nee benn parti yi rek a koy def ci réew mi, Pastef fa koy def. Suñ nee ñett parti la, Pastef ca la bokk. Donc ñun ñu jàpp ni ci politique lañ nekk parce que loolu la ñu woote, mais ña ñu ko sekkal, li jeexital ci seeni jëf, seeni wax ak seen yéene mooy ñoom benn haine la ñu am envers Pastef, benn animosité la ñu am envers Pastef. Te li ñuy wax firnde yaa ngi nii, ndax yow boo jëlee dogal, xanaa war nga am sax une élégance administrative, wala ñoom ni ñu koy waxee une élégance républicaine, pour nangoo sax topp yoon yooyu, notifier nit ki ba pare, leneen loo ciy teg nga soog see koo teg.
Très bien, jërëjëf Ousseynou Ly. Ñu ngi en direct ci YouTube, Facebook. Oustaz Maodo Faye, dégg nga li Ousseynou expliqué par rapport ak Pastef bi ñu bëri di laajte ba tey lan moo tax officiellement kayit génnul bu weesoo communiqué bi ministère de l'Intérieur génneeg boobu ak léegi.
Waaw, loolu xam nga loolu moom bu dee ci côté gouvernement bi moom kenn du ne guléet, ndax soxna Aminata Touré bi ñu ko dàqee fii lañ ko invité, mu ñëw, mu ne wax dëgg Yàlla dàq nañ ma waaye ci làmmiñ la yem.
C'est vrai, fii la ko waxee.
Waaw, ndax xam na ne bu ma joxee kayit di ma topp leen. Dafa toog assemblée rek ñu ne ko dàq na la, dàq na la, te pourtant ay lu leer moo ko dugaloon ci formation politique boobu nga xam ne moo di APR, demoon ba nekkoon fi premier ministre, demoon sax ba nekkoon fi war a jiite Assemblée nationale. Malheureusement ñu ne ko dàq nañ la, mais ba léegi nii Aminata Touré kenn joxu ko wenn kayit ne ko lii lan la dàqee. Kon mën naa wax ne du guléet. Am na sax boo demee am na yoo xam ne sax ñun xamuñu ko. Alors man li ma bëggoon a laaj Ousseynou mooy malgré seen patriotisme bi ngeen di woote et tout, mais ci bu dee ci côté gouvernement bi dafa am ay qualificatifs yu ñu def ci seen ndodd. Idéologie terroriste, hein, idéologie violente, te lépp luñ fi rey ñu ne yéen a bañ ko ba sax jàpp gi am na ñun jàpp ci yéen yore ay ngànnaay. Bon, loolu est-ce que dafa lié ak histoire politique bu Sénégal, wala yéen a ñëw ak comme yéen a ne ngeen xalaat ngeen di indi, yéen a indi ak xalaatu rey, taal ay bus et cetera? Ça aussi vraiment, est-ce que nu ngeen ko jàngatee?
Waaw Oustaz Maodo, ji nga loolu yomb na layal. Fi ma ciy njëkk a sukkandiku rek mooy bu ñu xoolee ba ñu tegee Pastef depuis 2014, parce que ñu bëri sax léeg-léeg dañuy juum, ndax am na sax ñoom ñu ngi ci presse bi mais xamuñu ni sax Pastef, dañu yaakaar ni Pastef bi ñu dàqee Ousmane Sonko lañ ko créé. Déedéet. Pastef 2014 lañ ko créé. Ousmane Sonko ñu ngi ko dàq 2016, te dàq googu sax ba nii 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 jotu joxuñu ko notification, pour war na rek li nga doon wax sànq ci Touré buy beneen.
Muy beneen.
Pastef bañ ko créé 2014 ba tey, Oustaz Maodo, fii may toog di wax, internet baa ngi fi, àdduna ak may dégg, nañ ma génneel benn jotaay bu Pastef mës a organiser bu ñu dégg fa fitna. Musul am.
Maanaam ci seen ay rassemblement bu ngeen pare da ngeen di ñibbi.
Waaw, parce que nit ki yow soo nee dafa violent, soo nee fitna lay woote, mais xanaa sax war nañ mën a am ab jotaay boo xamante ni sax def nañ fa fitna. Du ñu mës a génn ilaa yow mi diin jotaay, meeting la, caravane la ak leneen wala lu mu mën a doon lu Pastef organisé ba ñu gis fa fitna. Pendant ce temps ci wet gi ñoom ñooñu di ñu wax loolu, fu seen parti politique yi dajee ñu rayante. Bi ci mujj mooy bërka Demba Ndiaye ci seen permanence bi fii ci Mermoz, lu jëm ci wàllu candidature, gis nañ ne xew-xew ba mujjee, chaise yi di naaw, bombe à gaz yi génn fii, dóorante yi, xeex yi ak i xeer yi. Pastef musul doxalee noonu. Donc loolu ci lu nit ñi mën a teg seen bët la.
Lan moo tax kon ñu leen di
Fa laay ñëw.
Violence à chaque fois?
Fa laay ñëw. Beneen bi mooy su weesoo jotaay yi nga xam ne dañ koy def ci dal ak salaam, mu mën la ci joxaat beneen firnde. Meetingu Kër Massar bi ñu def janvier bii passé, gis nga la fa nekk ci mbooloo, kenn mësu ko gis ci meeting fii. Est-ce que gis nañ la fa taxaw ci mbooloo? Mais li gën a doyati waar te gën a mën a attirer attention nit ñi muy meeting bi am na ba jeex, ba nit ñi ñibbi seen kër, déggoo fa ku la ne nangam dal na ma fa ci mbooloo mu daje ci lu toll noonu. Et pourtant ñoom ñaari semaine ya ca topp wala week-end ba ca topp woote nañ seen daje, luñ ci gis xeexoo seen biir. Donc ki nga xam ne yow moo la naan yow da nga violent, te yow mosoo woote ba dóorantey kurpeñ, mosoo woote ba am taxawaay boo xamante ni dina andil jafe-jafe même sax ñi dëkk ci environnement bi, alors que kooku noonu moom saa yu dajee reyante am seen biir. Donc kan moo violent?
Mais attends, attends, foofu am na benn nuance. Ah, xëy na loolu mën na wax ne APR c'est nous dans nous. Xëy na ñoom, mais yéen seen violence c'est yéen vous ciblez des Sénégalais, des tata. Yéen Loolu bu dee ci parti politique bi rek la nekk.
Fa laay ñëw. Non, fa laay ñëw parce que.
C'est beaucoup plus restreint quoi.
Yaa ngi tudd, yaa ngi junj actualité, ah, yaa ngi junj lan tata.
Waaw, gars yi
Tata bi actualité la de.
Xaaral, fa laay ñëw parce que dama ko bëgg a andi ci anam boo xamante ni nit ñi comprendre, parce que violence comportement la d'abord. Yow soo nee nit ki dafa violent, mooy xalaatam ak comportement am violence lay wane. Donc fu mu daje rek, xalaatam wala comportement am war na fa feeñ ci yoon. Ndax yow soo nee nit ki fu mu toog andi fa fitna, mais su dajee ci biiram war na andi fitna, mais kenn mësul gis loolu. Te ñoom ñoo koy def. Boo ñëwee beneen bi ci wàllu discours, may fàttali ni Pastef ak président Ousmane Sonko ñoo fi njëkk a nekk parti politique bu ne dama am gis-gis ci réew mi, dama woote 16 septembre 2018 na Sénégalais yépp ñëw, ñu woo seeni naataango journaliste yu xamantewul ne leen kaay leen ngeen laaj ma sama gis-gis pour wane discours Pastef. Pastef activité citoyenne, ñaata yoon lañ fi woote ni nit ñi dem leen bay fu deret manqué ci réew mi, ñu yëg ko, woo suñu ay militants ne leen dem leen ci bépp centre de transfusion sanguine ngeen dem maye fa deret. Bi ci mujj mooy weeru koor gi passé, ñu collecté lu tollu 1000 poches de sang. Ani ko violent ak bu nawet jeexee, école war a tijji, suñu ay section communale, coordination départementale identifier école yoo xam te ni dañu am jafe-jafe, militants yi wàcc fa def fa ay activités citoyennes.
Ok, donc activité citoyenne yi bëri na.
Donc Pour wane donc yow kooku nan la mën a defal loolu ci réew, wëlbatiku ne day yàq.
côté Pastef.
Waaye nag yàq gi Maodo di wax, fa laay yow.
Waaw, parce que ay affaire Auchan jaar na fi, ñu ne yéen ci yéen la par rapport ak seen discours. Yeneen mbir jaar nañ fi, bi ci mujj mooy bi Oustaz Maodo junju léegi, mooy mbiru bus Tata bi. Encore une fois ñu leen di ciblé, donc cela veut dire que day contradictoire par rapport ak li ngay wax nii.
Mais xam nga lan moo doy waar? Li nga gis noonu yëpp, ñoom seen wax la de. Mais amul benn firnde gu ñu wane ni lii militant Pastef fa ko def. Ñi ñu rey mars 2021, juin 2023 bi, ñan la ñu gis? Ay nervi. Nervi yi ci wetu ñan la ñu nekkoon? Ci wetu policiers yi. Vidéo yaa ngi fi biñ koy mim fii ba waa taskatu xibaar yi nekk bitim réew génne ko. Lu ñu gis, ñi yor fetal gi fan lañ féete? Kii nga xam ne dañ ne moom mooy woote loolu bi jéey yi di am te jugewul ci kenn lu dul ci nguuru Macky Sall ci juin 2023 bi, mais ñu ngi ko barricadé fii ci këram. Wootewul nañ, mësuñu ko dégg mu woote ne nañ rey. Attaque yooyu noonu ñuy wax amul benn firnde laa la wax. Dañuy dégg rek procureur lay génn wax li ci ges, ñu dégg ci xibaar yi, mais ba nii li lay wan ni nag amuñu ci lu ñu téye. Dama lay jox exemple bu benn firnde. Lu koy feeñal. Ji nga ñi ñu jàpp ñëpp, procureur dañuy ñëw mu évoquer ay charges yoo xamante ni yóbbu la instruction. Boo demee instruction, juge bi def la mandat de dépôt ne day dafay enquête pour la ñu téye la fa ay weer. Bërka Dembo Njaay, xaw ma démb la am suñu ñaari militant, kenn ki dañ ko jugé bàyyiwaat ko mu ñibbi. Xam nga li tax? Te pourtant li ñu jiiñ ñii lañ ko jiiñ, dañ ko jiiñ ne ko da ngay def atteinte à la sûreté de l'État, da ngay def appel à l'insurrection. Mais bërka Dembo Njaay ci tribunalu Diourbel, Thomas Faye Sankara bu Pastef Kaffrine, bañ ko jugé loolu lañ ko jiiñoon, téye ko ay weer ci kaso bi, yóbbu ko instruction, nëbb ko jant bi ay weer. Barke Dembo Ndiaye lañ ko jugé, juge bi da ko bàyyiwaat mu ñibbi këram. Parce que
Yaa ngi tudd loolu, est-ce que booy yi ñu jàpp yëpp, ñu kepp yëpp, te ñu ne bëri nañ lool ci kaso yi, ils sont tous militants de Pastef?
Mais xam nga jàpp gi fii nii, c'était Kër Góor gi. Le 16 mars jàpp nañ fi koo xamante ni moom dafa ñëw, yoonam newu ci. Parce que jàpp gi ñuy jàpp mooy li ma la wax, ñoom ngay dégg ñuy wax de. Ñoom ak procureur da ngay dégg ñu ne jàpp nañ sàngam.
Ñu ne def nañ mandat de kii, déféré nañ leen procureur. Yan charge? Xoolal tout le temps rek yan charge la ñuy jël di ko teg ci loosu ñooñu.
Mais est-ce que yaakaar nga ne Est-ce que aussi yaakaar nga ni procureur bi dépassé wul jàpp benn Sénégalais lambda sans raison nii rek nii nii nii?
Mais Ay ani enquêtes yi?
parce que y a des enquêtes quand même.
Bu dee enquêtes yi la.
Mais bu dee c'est des enquêtes internes, information
ña ñu jiiñ force spéciale yi ñuy jiiñ mat na at léegi, mais nañ leen dem juger. Dégg nga fi procureur bu fi génn wax ni dafa am ay rebelles yu ñëw Dakar, fu mujj? Ne dañ demoon Burkina, ñëw fii ak dugal fii ay armes yu kenn xamul fu mujj. Kooku mu ngi ba tey, Ousmane Kabiline Diatta boobu mu ngi ba tey ci kaso bi de.
D'accord.
Léegi nag su fekkee ni yow da nga ne.
Est-ce que yaakaaroon ni gars yi am nañ information interne sensible yoo amul yow?
Dañu amul dara. Ban information? Mais bu fekkee noonu la, ñi ñu téyegum ci kaso bi ba ñu def atu yàlla déjà, mais nañ leen yóbbu dem juger leen. Xanaa nag yow koo ne woon téye nga ko ba mu mat at te seet nga keñ, xanaa war nga am dara.
Seen militant yi ñu téye jamono yi, xayma ngeen leen ci ñaata la ñu war a toll?
À peu près, à peu près.
Mais bëri na. Bi ñu mujjee def ci mémorandum bi, toll nañ ci 700 nit yu ñu téye ci kaso bi.
700.
Ouais. Ok.
Ñii ay militant Pastef la, ñii ay sympathisants. Te noonu la amee ay jàmbur yoo xamante ni am na koo xamante ni Oustaz Maodo, ma wax ko fii, xam nga benn nit dafa ñëw di ma livrer, am ma amoon lu ma jënd, mu koy andi sama kër. Bi ma wàccee mu ne ma: "Ah, yow la." Ñuy waxtaan, mu may expliquer nan lañ ko jàppee mois de juin bi. Nee na moom ak xaritam ay livreur lañu, ñu dem livrer ville, ñu nangu seen moto, ñuy dox nank di ñibbisi, ñu jël leen, fouillé leen, gisuñu ci ñoom dara parce que dañ doon dem di livrer, di liggéey. Ñu jàpp leen, jàllale. Kenn ki ñu bàyyi ko, keneen ki ba tey mu ngi ci kaso bi. Te lii ma lay wax, nit ku may livrer bu ma déggee ci rajo bi tey dina xam ni moom laay wax.
D'accord. Ousseynou Ly mooy sunu gan maak oustaz Maodo Faye. Dama bëgg rek laata mu may rëcc, puisque da nga ko junj, oustaz Maodo Faye, ba pare yéenekaay yu bëri xëyee ko tey, notamment Sud Quotidien. Une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce jeudi 3 août 2023: attaque d'un minibus d'AFTU, retour sur les lieux du crime, la piste criminelle se précise, ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour, avec la photo du ministre de l'Intérieur. Li bi li xewee ak choc bi mu suscité ci sénégalais yu bëri, ñenn ñi ne yéen da ngeen bërëxlu rapidement daal di def seen communiqué, ndax xamoon ngeen ne de toutes les façons yéen la ñuy viser, ne lii du jóge ci yéen.
Waaw, xam nga ñun li ñu njëkk a considéré mooy ba mu amee xibaar yi jàll, en tant que organisation politique bind nañ ñaawlu ko, ndax am na loo xamante ni mosuñu ko woote te du mos a doon li ñuy woote ci politique.
Muy lan?
Yàq wala lor nit wala jël bakkanu nit, kooku du mbiru Pastef.
Pourquoi vous parlez de combat, de dernier combat, le combat final?
Waaw, mais loolu.
Mais loolu c'est Sonko qui l'a dit, c'est juste une question, oui.
Loolu dinaa ci ñëw, Mais Oustaz Maodo, yow fekkee nga histoire politique gu Sénégal.
Une bonne partie, oui.
Waaw, une bonne partie. Mën nga wax ni li Ousmane Sonko wax ci politique waxu fi lu bees. Am na ñu ko fi jiitu wax lu ko gën a garaaw ci politique.
Mais wax na de, Ousseynou.
Mais lan la wax?
Wax na yu fort de.
Non, lan la wax?
Diis sax.
Comme yan? Donc pour ñëwaat ci lii, def nañ suñu communiqué, condamné ko d'abord, ndax warul am ci réew ak démocratie, ndax ñun parti républicain lañ, ci république lañ nekk. Ñaareel bi, massawu ak jaale. Ñetteel bi nag, dañoo jéggi, ndax yemuñu foofu, ndax gis nga am na loo am suy am ci réew, yow en tant que état, en tant que justice, amoo ci taxawaay bi war, dana am leneen lu muy jur. Moo tax boo seetlee deux derniers paragraphes yi mujj ci suñu communiqué, loolu la ñu fàttali, parce que mënuñu nekk ci réew moo xamante ni yow da nga ne état nga, da nga yor ay bànqaas, yor justice mu yor ay bànqaasam. Yow ci réew mi, mars 2021 ñi ngi fi jëloon seen bakkan, est-ce que am na luñ ci xam ba tey?
Da ngaa bëgg wax ne ba léegi kenn attewu leen, dee nañ, c'est terminé, c'est terminé. Ngeen baal ma ci kàddu gi, da nga faatu nañ, c'est terminé.
Ani enquête bi? Est-ce que dégg nga ci sax benn enquête? Déggoo ko ci. Maanaam Sénégal mooy réew moo xamante ni mën nañ toog tey fukki nit xëy fi ñàkk fi seen bakkan, ñu bind xëy suba ministère def communiqué rek ne diw ak diw dee nañ, ñu ngi jaale, fa la yem. Et li koy firndeel mooy ñi gaañu ci 2 fan yi, parce que am na ñetti nit ñu ci ñàkk seen bakkan.
Ci Événement bi, waaw.
événement yi nii. Ministre bi bi mu génnee communiqué, fan la yem? Dafa bind ne ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan.
Ñu ngi jaale seen njaboot ci turu président de la République, état bi dina jël ay matuwaay. Déggoo sax mu lim ci enquête. Te yow nga ni yow ministre, ministère nga yor, ministère boo xamante ni tegul ñu la fi pour Macky Sall, ndax Macky Sall buy dem du mu yóbbaale ministère de l'Intérieur. Teguñu la fi pour parti politique, dañ la fi teg pour askan wi. Donc bakken bu rot amul bakken boo xamante ni bakkenu sénégalais la. Yu mars 2021 yi, yu juin 2023 yi ak yii nga xam ni dañ koy métitlu yépp, bakken la. État bi benn taxawaay la ci war a am, mooy dafa war a ubbi une enquête sérieuse, ñu xam ñii nga xam ni bu manifestation amee ñu ngi génne ngànnaay di dóor ci manifestant yi, parce que ñii ci ñàkk seen bakkan ñëpp, déggoo ci alkaati, déggoo ci nervi, ay manifestant lañ. Donc loolu fu mu jógee? Nañ ko enquêté, wax ko, leeral ko.
Kon yéen a ngi xaar de ce di mujjee xew ni mu am benn enquête boo xam ne dañuy situer les responsabilités. Loolee def naa président de la République démb ci conseil des ministres wax na te fàttali encore une fois que yu ni mel duñ ko bàyyi mu sedd, parce que il est inadmissible que réew mi di dund yii les situations.
Mais il est inadmissible que ñuy réew mi di ko dund, mais tamit dafa il est incompréhensible pour un chef de l'État ba fi amee ñu fi ñàkk seen bakkan ci mois de juin bi, yëyu ci yàbbiwu ci.
Amul enquête, amul dara, c'est
Loo ci gis? Man li may wax nii du suma xalaat. Su li may wax su fekkee ni dañ ma ne amul, balaa may tëdd nañ ma génneel firnde. Ban enquête nga ci gis? Mars 2021 bi mu xewee, dañ ci annoncé enquête, ba léegi gisuñu enquête. Juin bii nii tudd nañ ci enquête. Ñett nit yiy gaañu avant bus Tata bii di xew, nee naa la ministère de l'Intérieur communiqué la def, mais ba léegi tudd ci enquête.
Parce que léegi nag yow c'est des manifestants moo tax.
Non, mais non, xaw ma, mais ñi dee ay manifestants lañ, ñi ñu jël seen bakkan. Mais li am solo mooy, Oustaz Maodo, bakkan ni mu fooree ci Yàlla ba joxul nit li mu sañ-sañ yi Yàlla jox nit yépp, joxul sañ-sañu nit mu yor dund ak deewu nit. Moom rek moo ko téye, ndax la bakken toll ca moom a tax. Ay nit di génn àddina fii dale ko mars 2021 ba tey jii yoonu Yàlla, kenn mënu la wax loolu nu mu demee, ñan ñoo ko def, yan sanction lañ ci jël. Te léegi nag su fekkee ni, parce que looloo doy waar ci réew mi fi mu toll nii, su fekkee ni dafa concerner militant Pastef, ay militant Pastef, nga dégg procureur génn def conférence de presse, jël ay charges yu kenn xamul fu mu koy jëlee, teg ko ci ñooñu. Kon li ñu mën a jàpp te loolu moo andi dugal ci muy dugal ci réew mi benn goutte goo xamante ni.
Mais est-ce que
Li may wax du waxu tey. Li may wax luy jëm ci at yii di ñëw la. Te li may wax dama bëgg ñu jàpp ko bu baax a baax.
Mooy lan?
Xaajaat la gi ñu andi ci réew mi mooy ku ànd ak Macky Sall wala nguuram am nga sañ-sañu def lu la neex. Justice du ci yëy, du ci yàbbi. Procureur du ci yëy, du ci yàbbi. Ministre de l'Intérieur du ci yëy, du ci yàbbi. Te li may wax, am nga seen mbokk ustaas boo xamante ni tey jii mu ngi ci kaso bi. Lan moo ko dugal ci kaso bi?
Assane Seck, oui.
Wax xalaatam la mu wax, am koo xamante ni dafa jiite association maire, wax la même chose, dara fekk ko ci parce que dafa ànd ak Macky Sall. Loolu nag moo jëmee ci réew mi, moo jëmee réew mi ci ay guddi yu bër setagul, te looloo war a dakk.
Wala mooy ki waxoon na Ousmane Sonko dañ ko war a rey, il paraît que am na ko waxoon lu mel noonu, bon.
Mais waxati.
Bon, wax nañ ko fi, waxati, bon.
Jërëjëf.
Waa léegi.
Oustaz, waaw, dafa am loo bëggoon dolli.
Waaw.
Allez-y, allez-y, allez-y.
Waaw, parce que xam nga loo gis tamit dafa am sabab. Est-ce que lii lépp, wax naa ko fi keroog, est-ce que lépp yaakaaroon na Sweet Beauté moo ko andi?
Déedéet.
Ah bon?
Déedéet.
Mais y a un lien quand même.
Déedéet, dafa am ñu fexe mu am lien. Xam nga mbir moomu ba mu tàmbalee, ñoom dafa am benn posture buñ ci amoon, ndax dañu wax ni duñ ci yëy, duñ ci yàbbi. Su ngeen ko fàttalikoo bu baax a baax, ñoom dañ ne duñ ci yëy, duñ ci yàbbi, parce que mbir la moo xamante ni dafa concerner ñaari citoyen. Waaye bi ñu dawalee tuuti, lan lañ ci gis? Ñoom nguur gi ñoo jël dossier bi teel ko seen bopp. Ndax firnde gi mooy am na benn dimanche boo xamante ni émission rajo yeeg télé yépp la ñu jël, mobiliser ko, di défendre ki nga xam ni mooy jiiñ. Yow soo nee lii nii concerné wu ma, ñaari sénégalais la concerné, keñ sa taxawaay waru soppeeku. Lan la ñu gisaat? Mooy li enquête interne gendarmerie boobu feeñal, mooy li ñu gis lii du mbiru ñaari citoyen, loxo nguur bu bëgg a nërmeel opposant dugal ci loxoom.
Gis nga, suñu traité un dossier boobu comme ni ñu koy waxee, un dossier ordinaire ci jamono jooju, organiser ko comme ni ñuy organiser yeneen dossiers yi, kon loolu jeexoon na bu yàgg.
Foofu Foofu reproché wu leen dara Ousmane Sonko?
Ndax te li la koy wan. Amul dara luñ ko ciy reproché.
Ah oui.
Amul dara luñ ko ciy reproché, parce que Ousmane Sonko est un citoyen libre.
Mais pourquoi il est parti là-bas? Moom, ñoom loolu la ñu wax, ñoom moo fa dem, moo fa dem.
Et sañ-sañam la.
Ah ouais.
Sañ, gis nga, am na loo xam te ni buñ ko tijji ci réew mi.
Ah bon?
Ah si.
Am na yu nëbb.
Ma ne am na yoo xamante ni daal xajul ci réew mi te buñ ko tijji ci réew
Li mu bëgg a wax mooy kenn ku ne am na.
Am nga sa looy denc quoi.
Am nga sa sañ-sañ.
Mais ça, c'est une évidence.
Te gis nga ni ko diine bëggee, noonu la ko penc bëggee, mooy société. Te rawatina ñu
Maanaam ñu suturaalente, bàyyi yéen ba ñu tijji yenn porte yi quoi.
Soo ne non, su ma nee suturaalante, day mel ni sax dossier bi dafa am lu ñu ci war a suturaal. Déedéet, dossier bi la ci nekk ak taxawaay ba nit ki la mu ci def lépp, taxaw na ci kanamu Sénégalais yi, wax ko le 7 février 2021, expliquer Sénégalais yëpp lan moo ci xew. Sañ-sañam la. Nit ku nekk lay tawat ci yow wala lay métti ci yow, yaay xool na ngay def ba saafara ko. Waaye waruñu jël délit wu, xam nga liy délit bi mooy jël xale bu ndaw, am loo ko dugal ci xelam, jël état mbubbooy ko pour jàkkaarloog benn opposant, parce que li ci feeñ ñëpp gis nañ 2 atu yàlla ñuy wax ci dossier bi.
Jox viol.
Ak viol. Kàddu yu waroo. Bu xale bi waxee tey lii, suba mu wax lii, ak li ci génn ci audio ci kanamu juge d'instruction, loolu yëpp ñu andi ko, ñu instruire ci charge lan viol ak menace de mort. Ñu wër àddina bi yëpp ne am nañ ay vidéo, am nañ ay firnde.
Da nga gis ne dafa am manipulation.
Mais Nicolas, laaja Sénégalais.
Yéen dañ leen di jiiñ ne da ngeen di manipuler Sénégalais yi, yéen tamit ngeen di jiiñ autorités yi ne dañuy manipuler Sénégalais. Finalement, qui manipule qui?
Nañ xool fay ñu ñëw ci fay benn par benn soo bëggee. Ndax yow
Xam naa on n'aura pas assez de temps pour pour pàcc pàcc ko, mais en tout cas Sénégalais yi après dinañ juger par rapport ak li ñoo gis ak li ñuy dund saa su ne.
Du fi xaj, moo tax
Est-ce que Sénégalais yi li ñuy dund, notamment rawatina jamono ji de, Sénégalais nga, Sénégalais la, oustaz Sénégalais la, da ngay gis ne ambiance bi, maanaam psychose bi dafa commencé bëri ci population yi, ko ci romb mu ngi ragal, mu ngi tiit, mu ngi et cetera. Yéen nan ngeen koy dundee de votre côté?
Mais comme ni ko Sénégalais yi di dundee.
Maanaam.
Parce que ñun boo jëlee li ñuy def politique, bu weesoo loolu, ay nit lañ, ay Sénégalais lañ. Ni Sénégalais yi di dundee la ñuy dundee. Ni ñu amee njaboot noonu la ñu amee njaboot. Ni ñu amee activité noonu la ñu amee activité, parce que politique mooy lan? Sa yéene nga am ci réew, wax ko. Bu waxtu bi jotee nga dem defi ko, su weesoo nga nekk ci leneen. Bu ma fi jógee fii, maa ngi ci yeneen, sama yeneen activité. Bu ñu delluwaatee ci kër yi, père de famille ngay doon, doomu jàmbur ngay doon, mag wala rakku jàmbur ngay doon. Mais gis nga, dafa am loo xamante ni dañ ko dund. Moo tax Sénégal yépp war a xam ni réew mi ñu ngi ci danger. Mooy ku ñu jox nguur 12 at, sa mbébét yépp mooy yow mënoo dugg ci année bu nekk te doo am dossier politique boo créé. 12 ans ñu jox la ko, jox la lu toll ci 40 000 milliards ci budget, mënoo saafara bëgg-bëgg ak soxla askan wi. Tey jii yaa ngi jàmbat dund gu seer ba tey. Ku ko war a toppatoo? Du Macky Sall? Moom la ñu fal jox ko ko. Yaa ngi nit ñaa ngi jàmbat ci gox yi nga xam ne commencé na taw, inondation yi. Saafara nañ ko? Déedéet. Nit ñaa ngi jàmbat woyofal gii nii. Nit ñaa ngi koy jàmbat. Location bu cher bii xoj nit ñi, nit ñaa ngi koy jàmbat.
Jàmbat yi du jeex. Ousseynou, ci àdduna bi yëpp aussi.
Non, mais déet, jàmbat yi du jeex. Mais dafa am koo xamante ni dafa taxaw ci kanamu Sénégalais yi, moom ak ay moroomam, laaj ñu jox ko, mu ne ndax mën na.
moo war a faj sa saafara
Waaye buñ la joxee, sa yitte ak sa taxawaay war a nekk saafara jàngoro askan wi, mais nga jël nag la nga leen waroon dimbalee pour loolu noonu dañ, nga jël ko xëpp ko ci ay opposants. Mooy man du ma am adversaire, élection buy jub si du ma am adversaire.
Ok, dama la laaj sànq ne la Sénégalais yi, ñun ñëpp ay Sénégalais la ñu, naka la ñu dundee situation psychose bi am et cetera. Psychose boobu bokk na ci li nga xam ne autorités yi ñu ngi koy wax de plus en plus tey, ñu gën ko firndeel, mooy ay affaire wu nous sommes infiltrés, xam nga, affaire wu terrorisme nga xam ne ñu ngi koy xeex ci àdduna bi yëpp et cetera. Ñu ne finalement ma ni am na ay terroristes yu nekk suñu biir et cetera, il faut que ñu xeex loolu. Est-ce que tey bu gouvernement état bu Sénégal jugoon taxaw, Sénégalais yi taxaw ne dañ ko ciy jàppale ci xeex.
Xeexu terrorisme boobu, yéen da ngeen ci ànd xeexandoo ak Sénégalais yi.
Mais Nicolas, ñun ay Sénégalais lañ. Est-ce que nit ñi dañuy fa wala nguur gi dafa bëgg a dugal ci xelu Sénégalais yi que ni ñun planète Mars lañ jógee quoi, amuñu papa fi yaay, amuñu fi maam, amuñu fi kii, dañu ne cëpp rek wàcc Sénégal, créer parti rek, commencé doxal?
Kon xeex boobu da ngeen ko def seen xeex.
Attends Nicolas, man tey jii bu réew mi doon tàq, fu may jaar? Aw ma ñaari nationalité de. Passeport sax, passeport diplomatique aw ma ko. Kon fu may jaar? Fan la sama njaboot di jaar? Keneen ak keneen ak keneen ak keneen te bokk ci Pastef, fooy jaar? Kon réew mii ngay wax Sénégal, kenn gënuñu ko bëgg, parce que bu ñu juddoo fii la ñu juddoo, xamuñu beneen réew bu dul Sénégal. Waaye nag dañoo am dogu, fulla, takk suñu ndigg ci réew mi, am fu mu jóge, am fu mu toll, te ñu bëgg réew mi jóge fa. Mooy 60, 1960 ba tey. Oustaz Maodo mën na ma kii, su ma juumee mu gàgganti ma. Yii nii nguuru Macky Sall di def, moom la Senghor doon def, def kook Mamadou Dia, Cheikh Anta, jóge fa Abdou Diouf ñëw di ko def ak Ablaye Wade, Ablaye Wade ñëw def kook Idrissa Seck ak Macky Sall. Tey jii Macky Sall moomu moom lay defaat ak Ousmane Sonko bi ginnaaw bi mu jógee ci Karim Wade, jógee ci Khalifa Sall. Kon lan moo soppeeku ci réew mi?
Économie d'énergie, jéem leen, jéem na, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa, jéem leen, ça marche.
Ak Kpay da ngay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax, doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK, accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Mais affaire terrorisme yi ngay wax, man doon naa am xel mu dal su fekkoon ni nguur gi ñoom seen discours mu ngi nekk discours boo xamante ni du discours buy tiital. Waaye li gën a tey xel mooy nguur gi ñoom une deux ñoom ñoo lay wax terrorisme. Parce que may fàttali mars 2021, Antoine Diome mii moo fi génnoon di wax naan réew mi dafa am ay forces occultes. Ani ñooñu?
Mais est-ce que du Oustaz Maodo li ma junj sànq ne peut-être que dañoo am lu ñu xam te ñun
ñun xamuñu ko, peut-être des informations
Nga ba mu ko waxee mars, mois d'avril fii 4 avril, am na loo xamante ni sax da nga koy wax, mais yaa ngi xaawi sa sutura ñi nga xam ne ñoo yor sa kaaraange.
Est-ce que jàppagoon nañ koo xam ne kii bu fekkee ay forces occultes étrangères, jàppagoon nañ ko fi?
Ah.
Ku jóge bitim réew dugg ci réew mi, jàppagoon nañ ko? Non, je demande.
Man de gisuma.
Ah bon, d'accord. Léegi lu ngeen nar gannaaw seen mbër mi ngi ci kaso bi? Est-ce que juridiquement lu ngeen nar?
Waaw.
Am da ngeen a bëgg a boobu dem par force?
Parce que ñu Ñu ngi jëm ci élection yi.
wala da ngeen Waaw, wala da ngeen a joxe ndigal?
Mais Oustaz, dama lay dollil sax. Sànq bi ñuy kii Ousseynou bu muy agsi, ah, hors antenne, maa ngi koy mbalak, ma ne ko dégg naa yow yaay plan B bu ndakate, ah, parce que gars yi fu mu nekk nii nee nañ bon, étant donné que Sonko mu ngi voilà Sébikotane, léegi Ousseynou lii moo nar a ne, mais boobu nekkoon plan B wu kii nag, opposition bi, xaw ma Yewwi la ñuy wax, xaw ma Pastef la ñuy wax, mais loolu itam pourquoi pas?
Lan ci?
Plan B.
Non, je veux dire lu ngeen bëgg a def, parce que c'est compliqué, hein.
Xam nga, pour nga am ay plan A, B wala C, foog nga am alpha B. Ñun amuñu alpha B.
Ah, amu leen alpha B.
Waaw, ñun benn constante la ñu am, mooy ki nga xam ne mooy jëmmal li ñuy xeex boobu ba tey, muy Ousmane Sonko. Te fekk Yàllaa ngi may bakken, projet boobu duñ ci mës a deñ. Fekk Yàllaa ngi may bakken ak kàttan, projet boobu duñ ci mës a deñ.
Pour vous, il sera candidat?
Mais lan moo ko mën a empêcher mu nekk candidat?
Waaw, c'est vrai que moment bi ñu toll nii moom ci présomption d'innocence la nekk, parce que moom il faut ñu En ce moment nag laa wax.
Parce que su fekkee da ngay jël nit ki Su fekkee da ngay jël nit ki Nëbbu ko jant bi. Te procès yi nga def jusqu'à présent amul benn condamnation bu définitive.
Bu ñu waxantee dëgg nag.
Ñaareel bi.
Ousseynou, il est plus probable qu'il ne soit pas candidat à l'état actuel des choses qu'autre chose.
Mais est-ce que Xam nga benn affaire, ñun li ñu gëm Li ñu gëm te ma koy wax tous les militants de Pastef ak sympathisants.
Faut être logique aussi.
Candidature ak liberté président Ousmane Sonko nekkul ci loxo Macky Sall, du moom moo ko war a dicter.
Maanaam.
Askan wee ko war a décider. Déedéet, askan wi moo ko war a décider.
Parce que da nga jàpp ne ñooy fal
Su askan wi su askan wi taxawee que ni Ousmane Sonko day nekk candidat, militants yi taxaw ni Ousmane Sonko day libre nekk candidat, président Macky Sall kattan ga mu yor, doole ga mu yor, askanu Sénégal la ko jox. Su askan boobu taxawee ni dina nekk candidat, allah kulli àllin dina nekk candidat.
Non mais ça est-ce que loolu est-ce que loolu du li ma li leen di tuumaal a ngi nii encore.
Te loolu du ñu ci jëlee. Lan ci?
Ah, mooy jaay force quoi, mais attention,
Saa su ne léegi askan wi, askan wi, askan wi.
Mais du jaay force.
attention. Non mais bon, y a une manière de parler. Boo nee suñu taxawee ne force dana am, day am. Non mais loolu tamit.
Mais attends.
Mais justice, bàyyi ba justice tranché ba pare.
Mais xam nga Non, mais xam nga bu fekkoon ni, xam nga nag fa la wax ji ne, su fekkoon ni dañu jël justice di ko doxalee comme na mu war a doxee, kon boobaa suñu xel du ñaaw.
Bu fekkee yéen a ngi ci dëgg.
Mais dañu gis taxawaayu justice ci Ousmane Sonko. Ndeyu mbili bi ci boppam waxal ko boppam que ni jafe-jafe yi mu am yépp jóge ci Macky Sall, ci justice la ko jaarale.
Kon gëmu leen justice.
Waxuñu gëmuñu justice. Mais justice bii dafa am taxawaay boo xamante ni lu jëm ci mbiru Ousmane Sonko ak Pastef, xel da ciy tey saa su ne. Te li ma lay wax du xalaat, ay firnde laa lay jox. Boo jëlee dossier bi ñu tuddee diffamation, est-ce que xam nga ni dossier diffamation bu Souleymane Teliko ak seen confrère Madiambal Diagne ba tey jeexagul? Est-ce que xam nga ni dossier diffamation seen confrère Cheikh Yérim Seck bi nga xam ni capitaine Touré da ko porter plainte, dossier diffamation boobu mu ngi tribunal, dañ ko dàqaat ba septembre. Gis nga ay dossiers yoo xam te ni pour les mêmes dossiers, gis nga ni ko justice di gérer. Mais bu dee Ousmane Sonko, dossier diffamation, xoolal niñ ko attee.
Tact yow, pour yow taf taf la quoi.
Waaw, mais du pour man ay fait la li ma lay wax ni ay firnde yoo mën a teg loxo la.
Tout ça pour dire, bu nu naree dem élection 2024, d'ailleurs je crois que l'Assemblée est convoquée Voilà, puisque dinañ waxtaanee les deux cas notamment, Karim et Khalifa, qui seront certainement confirmés par le Conseil constitutionnel, mais en tout cas ci mën a bokk ci yile élection.
aujourd'hui à 15 heures. C'est à 15 heures.
Te Sonko, c'est plus bu ñu demee ci probabilité, peut-être mën na am ne Sonko du bokk. Yéen amu leen benn pensée bu dul bu boobaa kon du ngeen dem quoi.
Mais Probabilité boobu moo existé wul ci ñun. Non.
Yow mënoo nanguwoo jël.
Amuñu probabilité.
Yow nanguwoo jël maanaam responsabilité ne man Ousseynou Ly, j'aimerais bien que bu Ousmane Sonko demul, man en tant que jeune ma dem.
C'est la probabilité Ousmane Sonko du dem moom la ñu amul. Amuñu probabilité. Constante la ñu am. Xam nga luy constante? Mooy suñu projet dañ ko nàmm ba mu ñaw, jël ko jébbal ko Ousmane Sonko pour mu jiite ko. Mu am ci taxawaay bi nga xam ne ñun ñëpp am nañ ci satisfaction. Di kontaan bu baax a baax ci taxawaayam, ci dignité gi mu am face à l'épreuve, ci taxawaayam, ci fit gi ak courage gi. Mooy lu ñu teg fii, musuñu ko teg acteur politique wala ñenn ñi bañ leen ko tegee sukk nañ raam jooy ñaan njekk. Moom nag amu ko. Donc loolu la ñuy xaar ci moom, leadership boobu noonu mu am ci taxawaay bi ñu ko dénk, ñun loolu la ñuy xaar ci moom. Donc nag constante boobu noonu, amuñu probabilité, constante la ñu am. Et la constante, xam nga mooy lan? Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Incha Allah Ousmane Sonko dina dem élection.
Mais comment? C'est-à-dire que bon.
Incha Allah Ousmane Sonko dina jël réew mi février, 25 février 2024.
2024. Ah ouais? Ah ouais.
Li nga loolu. Saa yu ñu yeewoo C'est-à-dire du gëm-gëm rek de.
Gëm-gëm la quoi ci yéen, waaw, ok.
Waaw, léegi Ma laaj la benn laaj.
Te lu ñuy liggéey la.
Su fekkente ne dem nañ ba àgg février 2024 te Ousmane Sonko nekk ci biir kaso bi nag?
Kan ci?
Ousmane.
Ah, xanaa ñu falee ko ci biir kaso bi.
Kon nag mu ngi noonu. Mbokk yi, waaw.
Mais
C'est vrai que am na ay avocats et tout.
Waaw.
Dem ci procès.
Mais dama ne Dama ne su nekkee ni duñ ko bàyyi.
ci tënk, waaw.
Te gëmuñu sax loolu, parce que fii ak février 2024 6 weer la. Te may wax li may wax, Sénégal nañ ma dégg, 6 weer yi, lu ne dina ci xew.
Te lu ne mën na cee xew.
Am na solo. Ousseynou Ly bu Pastef moo nekk ganu Ndekki li, émission Nandite yi. Vous êtes nombreux à réagir ci sunu ay plateformes digitales. Ñu ngi leen di nuyu. Adia moom, macha Allah, gàcce ngalaama yow. Ah, nuyul ñu waa chat bi bu baax a baax a baax, ndax moom mu ngi koy doxal bu baax. Il y a énormément de réactions ci YouTube bi ak Facebook bi, donte il y a beaucoup de restrictions ci wàllu connexion internet ci Sénégal jamono yi li mu doon lu doy waar. Ñu ngi tudd Ousmane Sonko. Nouvelles yi ñu jot a dégg ci moom sànq ci à travers les sites d'information neexul de, ah, ci wér-gu-yaramam, certains.
Oui, crise d'asthme, bon, est-ce que c'est On peut utiliser le conditionnel.
Waaw.
Bon.
Waaw, mais moom comme mu ngi fii, yow yan nouvelle nga mujjee jot ci Ousmane Sonko?
Waaw, nouvelle bi ma mujjee am mooy keroog tribunal, ak li nga xam ni moom la yëgle keroog bi mandat de dépôt bi wàccee, la mu wax askanu Sénégal. Mais lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, am na ñoo xamante ni ñooñu xëy na ñoo ci gën a habilité, bu wax ci jotee ñu wax. Waaye ñu ngi gis xibaar yi. Mais li yëpp may biral ni Ousmane Sonko mu ngi ci juróomeeli fan ci xiifal, grève de la faim, pour bañ sos yi, jaay doole, nooteel gi nga xam ni nguuru Macky Sall, Macky Sall ak i ñooñam jël nañ ko teg ko ci kawam. Parce que mooy li ma la doon wax léegi. Di nga nit, sa dignité du looy foowee. Serigne Cheikh, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Al Maktoum, dafa am nit ku ñëw ne ko diw de jaay na ngoram, maanaam dignité am. Mu ne ko ndax mës na ko am? Mu ne ko ndax mës na ko am? Mu ne ko li tax nga wax loolu? Mu ne ko ah, dama xam ni dignité ni mu neexee ci nit ak fi mu nekk ci nit, nga am ko ba pare di ko jaay, moo tax may laaj ndax mës na ko am. Mais li ñu gis ci moom mooy cette dignité, ce courage de ne pas abdiquer, et c'est pas le moment te duñu abdiquer.
Mais lan ngeen
Bu ñu mës a yaakaar ni ak lu ñu mënti teg suñu kaw, suñu tànk yi ñuy dox nii, suñuy jéego yi ñuy dox, dinañ mës a dem toog tëdd suñu kër, toog di xaar naan dañuy jàpp ci Yàlla.
Waaw, lu ngeen tuddee résistance? Parce que yéen baat boobu da ngeen ko soxla trop. Résister, résister, cela veut dire quoi?
Résistance moom la Cheikh Amadou Bamba, yàlla na Yàlla yokk leeram, def. Cheikh Omar Foutiyou Tall moom la def. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick moom la def. Résistance lan la? Mooy nit ku ñëw di la xam nga Ousmane Sonko waxul ni nañ dem tooñ. Dañ ne tooñ giñ may tooñ te teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon, te firnde yiy wane ni teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon, firnde yooyu ngi fi. Mu ne nag constitution boobu bi jox doole nguur moo ma jox man citoyen bi ma am sañ-sañu revendiquer que ni damay résister. Résister nag, mais li muy def nii ci kaso bi résistance la.
Grève de la faim.
Mooy lii nii ñu ma teg, d'accorduma ci, ànduma ci. Damay grève de la faim. Mu ànd kook yeneen détenus yoo xamante ni ñii ñu ngi camp pénal, ñii ñu ngi Rebeuss, ñii ñu ngi prison Mbour, en même temps di observer grève de la faim, ànd ko ak moom. Parce que des gens yoo xamante ni gis ngeen seen confrère Thioro Mandela bu Walf ni muy expliquer dundinam bi mu nekkee prison, ak suñu militante yaay Amidia. Femme boobu ñu téye ko atu Yàlla, waxuñu ci dossier moom ak ki moroomam li ñu tuddee woon force spéciale, te mu njëgi force spéciale lañ doon, ñu téye leen ci kaso bi ba tey mënuñu leen juger, te nga yóbbu leen instruction. Donc bañ googu, résistance googu, grève de la faim bi ci la bokk.
Moom ngeen
Te résistance googu mooy c'est une résistance pacifique, mooy am nga loo d'accordul, yoon may na la nga jug taxaw ni d'accorduma. Ndax mën nañ d'accord ci ni constitution wu Sénégal moo may citoyen ne ko soo amee lu la métti ci nguur gii di la jiite, loola loo d'accordul ak moom, jugal nga taxaw nga ñaxtu ko. Constitution moo ko may. Mais nag li ñu gis mooy Macky Sall nee na réew mi lu jëm ci Ousmane Sonko wala Pastef, kenn du fi taxaw di ñaxtu. Te loolu mooy andi jafe-jafe, loolu la nit ñi war a wax.
Mais justement, dernière question, ah, parce que waxtu bi jot na. Gannaaw moom mu ngi prison te mu ngi continuer sa résistance foofu à sa façon, quelle va être la suite du combat yéen sur le terrain actuellement?
Mais on va se battre.
Maanaam de quelle manière?
On va se battre ci li nga xam ni constitution ak texte réew mi moo ñu ko may. Li nit ñi di wax nag ñoom la concerné, ay ñii ay taalkat lañ, ay yàqkat lañ. Fii nii gis nañ ñi fi doon santaane 2012 nañ doon taalee réew mi, loolu concerné wuñu. Ñun résistance bi nga xam ni yoon moo ñu ko may, dinañ ci taxaw. Mooy suñu naqar ak suñu métit ak suñu ñàkk ànd ci ni Macky Sall jëlee justice, jëlee sécurité, jëlee politique, dóor ko ci kaw Ousmane Sonko, dóor ko ci kaw Pastef.
Loolu dinañ ko ñaxtu ba illaa yow bi din. Su fekkee ni nag ñaxtu ko mooy tax ñu ne ñun ay terroriste lañ, bëgg nañ. Su fekkee ni ñaxtu loolu mi nga xam ne constitution moo ñu ko may, ñu ne ñun mouvement subversif lañ, bëgg nañ.
Mais il y a ñaxtu et ñaxtu ah.
Déedéet, mais soo bañee yow, parce que liy rôlu état mooy dala jox kàttan, constitution dala jox kàttan ne la yow yaay doxal réew. Waaye réew moomu noonu ngay doxal, dafa am citoyen lu mu am ci àq ak yelleef. Li ñu war a wax, sëñ Maodo, xam nga moo di lan? Pourquoi ñu restreindre liberté yi sénégalais yi? Tey ñu ngi nii, TikTok bi bloqué nañ ko. Internet bi bloqué nañ ko.
Waaw, loolu moom Loolu moom lu doy waar la.
Ñaata nit la ñuy lor? Ñaata milliards la ñuy perdre par jour?
Loolu am na ci seen i kilifa, yéen journalistes yi ma kii di ba félicité démb ci téléphone bi par rapport à mon plaidoyer. Ma ne leen lu tax ngeen may félicité yéen? Xanaa amu leen ay bànqaas, yéen journalistes?
Mu ngi noonu.
Ngeen kaas loolu ne nan la ministre de la communication saa bu ko neexee génnee communiqué ne tëj naa internet, tëj naa télé, tëj naa rajo. On est où?
Yow
Du wax ak bànqaas yi nag ñu jubóo ci ay Faut arrêter.
Nicolas, xam nga loolu fan nga ko doon dégg? Ci dictature Corée du Nord.
Faut arrêter.
Ngay dégg ñu naan la coupé nañ internet.
Ministre de la communication bi am na yeneen ñu ko fi jiitu, am na ñeneen ministre de la communication yuy ñëw. Il faut que yi mbir yi ñu koy jaarale ci yoon. Les professionnels nag des médias et ñoom ñoo war a xeex loolu, parce que loolu itam du dëgg, du yoon. Ousseynou, maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, te fa laay daaneele.
Waaw, ay.
Li ñuy def nii, li Macky Sall di def, bu kenn yaakaar ni mën nga cee mucc. Tey Ousmane Sonko la de. Waaye su daqul, suba dina doon keneen ak keneen ak keneen. Te du épargner benn secteur. Ku toog jàpp ni concerné wu ma. Ani ñi doon nekk ci TikTok bi naan affaire yi politique concerné wu ma? Te est-ce que ñoo ngi TikTok? Ani ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu e-commerce, nga xam ne lu am solo la ci économie réew? Tey jii, depuis ba ñu coupé internet bi, est-ce que ñoo ngi liggéey? Donc injustice, fu mu mën a juddu ci réew, lii devoir citoyen mooy mu jóg xeex ko. Bu mu seet nag ci kaw la, ci kaw kan la dal wala ñu mu dal. Tey ci ñun la dal. Te incha Allah dinañ xeex, waaye suñu xeexee, suñu xeex xamam pour lan la? Pour mu bañ a dal keneen.
Am na solo, jërëjëf.
Merci, merci.
Oustaz, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Oustaz, xam naa bu may dem cokki ji ak waa ministère de la communication ba dinaa la ànd ak
Man kay naan la kon kay naa la xeex rek, parce que nag ñoom li ñu def moom métti na trop.
Dëgg du yoon quand même. Ah, dinañ loolu, dinañ ci gën a ñëwaat. Ñu ngi lay nii sant bu baax di la gërëm. Ousseynou, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf Nicolas, kontaan ñu bu baax a baax ci invitation bi. Di nuyu sama sëriñ bi. Ah, xam naa ne tey taalibe bi.
Non, garaaw la.
Xol la ñuy waxee, parce que li ñu métti dafa bëri, te incha Allah du lu ñuy dellu ginnaaw, lu ñuy taxaw la.
Am na solo.
Su fekkee loolu dañ ciy jël suñu bakkan ni ñu ko jël, su dee dañuy yóbbu kaso, nañu yóbbu kaso, parce que Serigne Cheikh dafa am lu mu wax, nee na defar sa réew, boo ci ragalee kaso mooy naroo def yitte.
Jërëjëf. Jërëjëf Ousseynou Ly. Pastef, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Pape Ablaye Dieye, xam naa bu ma génnee nga tiire ma sumay nopp, parce que publicité yi danoo bëri. Sponsors yi jaajëfal nañ leen. Merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci à notre invité, merci Oustaz Maodo, merci à vous d'avoir été nombreux comme d'habitude à suivre la première émission de Sud FM, Ndekki Li, émission Nandite yi, qui vous souhaite de passer un excellent week-end. Profitez-en entre amis ou en famille, parce que c'est important. Et puis allez à l'intérieur du Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal, n'est-ce pas? N'oubliez jamais, viser la lune et surtout buvez beaucoup d'eau, il fait chaud. À la semaine prochaine.
May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko, ndax yomb na Yàlla.
Ndekki li daal, ca dëgg-dëgg, mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.